Jërëti ngeen jëf, mbokku téléspectateur ak internaute yu TMS TV. Gis ngeen nag ñi nga xamante ni joxe nañu seeni kàddu jëmale ko ci jëf bu rafet bi nga xamante ni Alaaji Thierno Moule Sow moo ngi koy def, maanaam du joxe ay ndimbal, nekk di def social ci weeru koor. Ci loolu sax laay jébbal kàddu gi ki nga xamante ni moom mooy oustaasu kër gi, di oustaz Babacar Dieye, mu daal di sànni kàddu ci jëf ji nga xamante ni Alaaji Thierno Moule Sow moo ngi koy def. Yaa oustaz, gis.
Waaw, Soxna Anta, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di nuyu waa TMS yëpp, jiital ci nuyoo bi sunu sëriñ Alxaaji Thierno Moule Sow, di ko ñaanal Yàlla fan bu gudd bu ànd ak wér, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Yaa oustaz, gis nga li nga xamante ni moo fi nekk muy mbooloo bi, ku ci nekk yaa ngi ñëw bind sa tur ngir ñu jébbal la li nga xamante ni mooy ndimbal yi Alaaji Thierno Moule Sow di ko joxe ci alxuraan. Loolu naka nga ko mën a lan nga ci mën a wax?
Waaw, xam nga bu dee ci alquran, macha Allah, Alaaji Thierno Moule day faral di wax ne man kenn gënumaa xam Yàlla, kenn gënumaa xam li Yàlla santaane, te itam man la fi Yàlla teg. Maanaam tey sama lépp nag Yàlla laa koy jébbal. Koo xam ne nag Yàlla defal na la lu mu deful kenn, lu mu defalul kenn, yell na nga delloo Yàlla njukkal, defal Yàlla lu mel ni, ndax Yàlla amul lu dul jaamam yi. Danoo wax ne jaamu Yàlla boo koy def da nga koy jaamu ci jaamam yi, jaamu Yàlla ci jaamam yi nga ko mën a def. Waaye ay julli, ay woor, yooyu yëpp topp Yàlla la, mais jaamu Yàlla boo ko bëggee def da ngay jëriñ jaami Yàlla yi. Macha Allah, gis nga Yàlla wax na ko, nee na: wa anfiqu mimma razaqakumullah min qabli an yatiya ahadakumul mawt fa yaqulu rabbi lawla axartani ila ajalin xaribin fa asaddaqa wa akuna min al muhsinin. Yàlla nee na li nga xam ne moom laa leen dénk ci alal, nee na na ngeen ko dépensé ci yoonu Yàlla lu jiitu dee di leen dikkal, ndax képp koo xam ne téye nga sa alal, dépensé woo ko, dimbali woo ci jaam ñi, nee na da ngay jékki-jékki rek dee ñëw. Bu dee ñëwee nag da nga naan ko: yow Yàlla, lu tee nga mayoon ma benn diir bu gàtt, bu ko defee mu mën a jël sama alal saraxe ci ba pare def lu rafet. Tabaarakallah, Alaaj Thierno Moule nag, macha Allah, ci xam-xamam bu leer, xam-xamam bu bir, macha Allah, xam-xam bi nga xam ni xam na ko, ci la xamee li ko Yàlla digal lépp mu ne ci. Macha Allah, ñu koy ñaanal Yàlla, ndax kenn deful lu ëpp lii nag, kenn deful lu ëpp lii. Yëkkati 111 millions, nga xam ni keroog man mii maa ko wàññi, mu doon 111 millions. Macha Allah, mu ni lii lépp nag dama koy jël jënd ko ay dund, jox ko doomu aadama yi ñu dimbali koo ci, taxawu ci laylatul xadr, taxawu ci julli di, taxawu ci koor gi. Loolu kenn xamul yiw yi, kenn mënu koo natt, yiw yi kenn mënu koo natt, macha Allah.
Te yaa oustaz, bi ma ñëwee démb laaj ñi nga xamante ni dañu tarbiyu Alaaji Thierno Moule Sow, ay taalibeem lañu, su ma leen laajee lan moo leen gën a marqué li tax tey ngeen topp Alaaji Thierno Moule Sow, mu ne léppam Yàlla la ak yonent bi. Loolu tax na ñu daal di koy topp. Koo xamante ni Yàlla ak yonent bi la jiital, waxul man, mais Yàlla ak yonent bi la jiital. Oustaz, loolu ban jàngat nga ci am?
Xam nga tey bu yàggul rek dégg nga ñu fi génn ñoom ay yonent lanu. Yaakaar naa ni xam-xam bu nu am wala lu leen mën a gane si wala mën-mën bu leen Yàlla dénk, moo xam pouvoir bu mu mënti doon, bañ mën a taxaw bëgg a taxaw place yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Alaaji Thierno Moule Sow, Yàlla may na ko xam-xam boobu, Yàlla may na ko pouvoir bu mel noonu, tabaarakallahu. Waaye moom jëf yi muy jëf yëpp, gis ci ku dul Yàlla, gis ci ku dul Seydina Muhammad. Ndax sëñ Alxaaji Mansour dafa wax ne: fa tuuba liman yara al xuquuqa wala yara siwallahi fil amali wa huwa sabuur. Nee na texe na, ñu ne ko kan? Mu ne ki nga xam ne moo sàmm ak moo sàmmonteeg ak xam digganteem ak nit ñi, waaye buy jëf jëfam yëpp mu ciy gis Yàlla ba pare ànd ak muñ, parce que lii ku muñul mënoo koo jëf. Ndax 111 millions ko génne, defe naa ni di nga xalaat jënd ci ay oto di ko business daal. Waaw, xalaat nga tabax ci kër di ko louer wala yu mel noonu, xalaat nga investir ci pour liggéey mu jural la leneen. Mais dama koy jël jox ko Yàlla ngir gëm ne wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allah. Yàlla nee na lépp loo xam ne jiital nga ko ci man, boo ñëwee di nga ko fi fekk, tabaarakallahu. Waaye lu jiitu loolu, lu jiitu ngay ñëw di ko fekk sax, lépp loo xam ne lebal nga ma ko man Yàlla, soo ma lebalee benn benn bi nga ma lebal, dama koy ful, dama la koy fulal fii ci àdduna. Moo tax bu renee bu defee 111 millions, bu déwénee dina mën a def 200 millions, bu déwén ñëwaatee dina mën a def 300 millions, parce que Yàlla nee na maa koy ful. Te Yàlla du neenal ñàkku jaam ñi, Yàlla du war jaam ñi, Yàlla du tooñ jaam ñi. Bépp lu waay jaam jëf lu mu doon, sunu borom dina ko fayal boppam.
Aussi bëggoon naa nga daal di may jox sa xalaat ci modestie bi nga xamante ni Alaaji Thierno Moule Sow am na ko, parce que xam-xamam bu mu am, yaa ngi dégg, ak Alal bu mu am, néew na ku ko am te yëgul boppam. Wàccee boppam weesuwul boo demee këram ni muy teralee président ki nga xamante ni buur la ak ni muy teralee ki nga xamante ni moo gën a modeste liggéey, benn la, c'est-à-dire ñëpp la yemale. Te li koy gën a firndeel mooy que jour bi nga xamante ni la ñuy wàccee saako ceeb bi, dafa jël modeste bi boo xamante ni moom la utiliser, mu dem jël kii bi di ko yenu. Loolu noonu ak modeste boobu nga xamante ni Yàlla may na ko, baaxee na ko Alaaji Thierno Moule Sow, naka nga ko gisee?
Xam nga Sayyiduna Muhammad dañ ko wax ne wa xaaza ma xaaza walakin laa yumaasalu min tawaadu ayn. Yonent bi lu waaye am moo la ko ëppale, waaye kenn melul ni moom ci modestie. Yonent bi ku wàcce boppam la woon. Alaa Thierno Moule nag moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la doon, moom jikkoy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la yor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan teral wala muy accueillir, xàmmeewul borom alal beeg ki néewle, xàmmeewul borom nguur ak ki néewle, xàmmeewul dara. Te wax nga ko bërki démb rek, ku dem ci ku bi ñu mujjee dem këram, muy génne 111 millions yi, gis nga teraanga juree ji nga xam ne moom la def. Wax naa leen ni salle bi nga xam ne xalif général bu mu mënti doon bu ñëwee ci réew mi doon kilifa diine, fa la koy dalal. Président de la république bu fa ñëwee, fa la koy dalal. Autorité étatique yi ku fa ñëw, fa la lay dalal, ak koo mën a doon foofa. Keroog fa la lal table dressé ko, daa di daa ñun ñi ñëpp foofu la ñu dalal. Kon moom wa sawi ahlil ina wal faqri fii ka googu moom lay dund, ndax yor ji ko yonent bi. Yonent Yàlla Muhammad da daan yemale ñi nga xam ni dañoo woomle ak ñi nga xam dañoo ñàkk, ngir xam ni ñëpp ay mbindeefu Yàlla lan. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko: annaasu kulluhum iyaalullah, ñi ñëpp ay njabooti Yàlla lanu. Kon boo rafetalee jëm ci ñoom rek, mooy rafetal nga jëm ci sa borom. Maanaam modeste googu mu modeste nag, da koo doon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ala Thierno Moule ku ne xam na ni jikkoy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la yor. Ginnaaw ba mu bëggee yonent bi, dafa fexe na ba xam jikkoy Seydina Muhammad, mu topp ca. Tabaarakallahu, bu yonent bi ñëwaatoon tey, moom ala Thierno Moule du defaraat toogaayam, du defaraat toogaayam. Te am na loo xam mi ngi dox, connexion buy dox digganteem ak yonent bi. Bu yorul woon jikko ji mu yore, connexion bi dox digganteem ak yonent bi du dox.
Jërëjëf Oustaz.
Jërëjëf.
Waaw, xam naa nag El Hadj Oustaz Babacar li mu ñu jot a baaxee ci jikko yi nga xamante ni gis na ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye itam ki nga xamante ni mooy El Hadj Thierno Moule Sow daal di koy am, loolu nekk lu am solo. Léegi nag Oustaz, dañ koy yemale fii tuuti rek, après ñi daal lay bàyyi nga dem, ñu daal di continuer xool ñi nga xamante ne ñoo nekk fii di daal di bind ngir mën a jot ci social bi.
Waaw, incha Allah, yal na Yàlla def jàmm, yal na Yàlla defal ñëpp jàmm, yal na Yàlla nangu sunu koor. Barke yonent bi salaam.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam soxna.
Tur bi ak sant bi.
Ami Collé Gassama.
Ami Collé, dañ laa fekk fii nga xamante ni lan nga fi ut kër Thierno Moule Sow tey fi nga ñëw?
Ñun de dañu fay wax dañ fiy joxe ay aide at bu jot, léegi moom la ñu ñëw kii ci waaw.
Yow fan nga jóge?
Unité 26. Waaw.
Nga dégg affaire bi ñëw, naka nga gisee li nga xamante ni Thierno moo ngi koy def, mooy ndimbal gi muy def si koor gi?
Ah, xanaa yokk ba yëg ko rek, ndax lu baax moom ñëpp ko bëgg. Waaw, te du kii du lii daal, l'essentiel li muy def moom baax na. Waaw, yal na Yàlla xeeb dolli.
Salaamaaleykum.
Kum salaam.
Tur bi ak sant bi.
Ndey Penda Diop. Ndey Penda Diop.
Yow fan nga jóge?
Cyprès. Waaw.
Tey lan nga ñëw ut si fii?
Xanaa dégg rek ne Thierno mu ngi def lu baax, di dimbale néew ju doole yi, ñu ñëwoon rek doon ci sàkku ndimbal.
Ndimbal gi muy def, naka nga ko gisee?
Xanaa xam ne rek Yàlla dina ko fay, ndaxte xam na ne ñëpp doole yemul, te am nañu ko yittewoo, mu di ko def rek te Yàlla tax. Ñoo ngi koy ñaanal rek ab taxawaayam yàgg.
Mujj, est-ce que liste bi ngeen di def dafa am limite wala da ngeen a xayma ne nombre bi rek ngeen nar a jël, moom ngeen war a jox ay ndimbal?
Waaw, macha Allah, liste bi moom sëriñ bi moo ñu jox ndigal pour ñu bindi. Donc lépp lu ñu bindi, jour bu ñu wàcc dinañ ko defal total li ñu bind. Après bu dee ne day am limite, après moom moo koy décider. Mais instant nii moom def ma ne pour ma bind, incha Allah. Donc loolu la ma sant quoi. Incha Allah dinañ ko def léegi ba mot sek comme ni ñu ko bëggee, incha Allah.
Jërëjëf président Alseyni, gis nañ liggéey bi rafet bi. Ñu lay bàyyi rek ndax ñu ngi la fi téye te mbooloo bi yëpp yow la ñuy xaar nga daal di àggale liggéey bi.
Professionnel quoi.
C'est fini, yàqu na. Xale bu jigéen bee moo ko yàq. Dugg si rang bi, ma koy génnee, ku nekk ñëw di ñaan may ma, may ma, man leen xoolal rang bi ni mu mel. Xale bu
Bari na de soxna.
Ci mbooloo ñi tolloo tolloo, mais da ngay am respect ci mbooloo. Ay mag ngeen, bu leen bëgg waxante def leen ndànk.